Aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ci kilifteefu Cheikh Ibrahim Khalil Lo ak a Cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo, Sëriñ Abdul Aziz Sarr, xalifa Caareen ca Touba Kër Ñang, Sëriñ Ibrahima Ñang, xalifa Ñangeen ca Mbuur, Sëriñ Abo Sall, Sëriñ Paate Diagne, Sëriñ Pap Ñang, sa Sëriñ Mor Sarr mi jiite complexe Cheikh Ibrahim Khalil Lo hafizahullah, moo ànd ak association parents d'élèves fu daara ji ak mboolem ndongo yi doon jànge ci daara ji, am mbégte mu yaatu di leen yëgal te di sàkku seen teewaay ci bésu daara ji ñu baaxoo di amal at mu ne. Ren ji tombeel 31e édition, di fanweereelu édition ak benn, ñu war ko amal samedi le 9 mai 2026 fii ci Lac Rose, quartier Barakat, croisement Wayembam. Mbokk yi, bés bu am solo bi dinañ ko amalee ci teewaayu docteur Serigne Ilimane Ndiaye, jiite Daarul Istiqaama, ak docteur Ali Guèye, jiite Jamiyatul Mustaqbal. Bés bii nag, solo si mu am ci Oustaz Serigne Mor Sarr tax ni mu ngi koy yëgal mbooleem jullit ñi, di ci sàkku seen teewaay, rawatina mbokk yi mu bokkal waaru Alquran wi, ñu ci mel ni mbooloo mi di Daarul Istiqaama, wax fu ànd liggéeyal daara ci njiital Sëriñ Bamba Mbeng. Di ko yëgal itam waa direction des daara nekk ca ministère de l'Éducation nationale ak mboolem ministère ba ci njiital Sëriñ Babacar Samb. Di ko yëgal itam Ittihadul Jamiyatil Quraniya fi Sénégal ci njiital Sëriñ Moustapha Wan. Di ko yëgal mbooloo mi di Jamiyatul Mustaqbal ak Rabitatul Madarisil Quraniya ci njiital Sëriñ Hassan Diop. Mbokk yi, 31eelu promotion daara ji ñi ngi ko darajaale Xaadimul Quran Sëriñ Abdullahi Dia, jiite Seniko, ngir taxawaayam bu ràññeeku ci Alquran ak ñooñ Alquran. Ñu darajaale ko itam Sayida Alxaaja Binta Thiaw, xaadimatul Quran, jiite daara Aïcha Umil Muminin radiyallahu anha. Mbokk yi, bés bi daal bésu Alquran la ak waa Alquran, tax ñi ngi leen koy yëgal te di leen ci woo. Di fàttale date bi di samedi le 9 mai 2026, barab bi di Lac Rose, quartier Baraka, croisement Wayembam, waxtu wa di 9 heures ci suba jàpp 15 heures. Xanaa di leen fàttali ne seen teewaay dina bégloo Oustaz Serigne Mor Sarr ak ñi mu àndal ci liggéey bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Association Daarul Istiqaama ak mbooleemi mamburam, rawatina daara yi banqaaso ci association bi ci kilifteefu ak Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu, ñooy woo mbooleem julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren jii nag ñu jàpp ko dimanche 17 mai 2026 bu 9 waxtu ci suba jotee, ñu war faa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñii nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche 17 mai 2026 bu 9 waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu, ñu ciy sàkku teewaayu jullit ñépp. Ngir soxla yeneen i leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci Daarul Istiqaama, ak ci teewaayuk Sëriñ Alxaaji Fàllu Buso di xalifak Sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk Sëriñ Aafiya Buso gépp, ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mbooleem enseignants élèves yi, direction bi école Abdillahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mbooleem ña fay liggéeyee ñépp, ñooy am mbégte di woo jullit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee, ñu war faa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche 24 mai 2026 fii ci Bustaanul Arifin, ñàgg Lac Rose. Ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo.
الحمد لله.
Ku ko weddi ne
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di sant suñu Boroom tabaraka wa taala ci tawfiq bi mu nu defal nu mën a daje fii tey ngir di fàttalante ni mu nu ko digale, ne na ngeen di fàttali, ndax fàttali dana jariñ ku gëm. Ñu laayante biir, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne: ad diinu nasiha, diine lépp laayante biir la, te mooy tegtale lépp loo xam ne aw yiw la, soññe ca ak wattandikuloo lépp loo xam ne aw ay la. Buntu waxtaan wi, ni ngeen ko déggee, mi ngi jëm ci al munasabatu l ijtimaiya bayna al waaqii wal masruu, maanaam li ñuy tudde ay cérémonie familiale, muy xew-xew yi xew ci biir njaboot gi, nu war a jàngat ni muy demee, ñun ñëpp ñu di ko gisee noonu ak na mu waroon a demee ci buñ ko tënkoon ci lislaam. Loolu moom lañ bëgg a bokk fàttalante, ndax jullit dundam dafa amul benn widd, lépp rek lu muy fàggoo ngërëmul suñu Boroom tabaraka wa taala la war a doon, lu muy soree lépp loo xam ne lu koy yóbbee sànjeb suñu Boroom tabaraka wa taala, ndax looloo tax ñu bind ko, looloo tax ñu andi ko ci kaw suuf. Lislaam itam, nit ki bu ci xasee nekk, léppam day nekk ci lislaam, di dox doxiinu lislaam. Suñu Boroom ne: yaa ayuha alladina amanu udxulu fi salmi kaafatan wala tattabihu xutuwaati shaytaan. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dugg leen ci lislaam lépp, udxulu fi salmi kaafatan, te bu leen topp jéegoy seytaane, ndax foo wàcce yoonu lislaam rek Yaa ngi teg sa tànk ci yoonu seytaan. Borom bi ne laa tattabi'u xutuwaati seytaan wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Mu ne bu leen topp jéegoy seytaane, Iblis mi mooy boroomam. Nee na ku topp ay jéegoom dana la dugal ci lu ñaaw, dana la dugal ci loo xam ne du lu baax. Kon jullit léppam dafa war a tënku ci lislaam. Lislaam nag dafa nekk diine joo xam ne diine ju dëppoo ak ni ñu bind nit la. Mboolem yëg-yëg ak soxla bu nit am rek, lislaam nee na lu ci benn benn bu ci nekk considéré na ko, rëddal ko aw yoon nu mu ca war a jaare. Nit dafa am aajo yoo xam ne ci ruuxam la jëm, am aajo yoo xam ne ci xelam la jëm, am aajo yoo xam ne ci aatifaam la jëm, muy ay yëg-yëgam, ay sentiment. Sentiment yooyu nga xam ne da ciy yëg léeg-léeg mbég, di ci yëg léeg-léeg tiis, muy lu ko metti. Loolu Yàlla moo ko bindaaleeg nit, am yu koy bégloo, am yoo xam ne yu koy tiis tiis loo lay doon, yu koy teg mettit, yu koy teg naqar. Yooyu yëpp nag benn bu ci nekk lislaam bàyyi na ko xel, rëddal na ko ci itam fa nga xam ne fa la war a jaar. Moo tax kon nee na lu genn wet. Li jublu ci xew-xew yooyu nga xam ne day xew ci biir njaboot gi, te bu xewee faw jullit ñi taxawe ko, ànd ca, nga xam ne dafa bokk ci li war a dëgëral seeni diggante. Bu dee mbégte, lislaam dafa bëgg mbokkum jullit bu amee mbégte, jullit ñi ànd kook moom, wan ko ne bég nañ ci sa mbégte, yéene nañ la ko. Bu amee tiis itam, ndax jullit moom tiis rek la war a am, waaye warta am naqar, ndax gannaaw day gëm ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal, du naqar lu dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla nag mën naa tiis, mën naa metti. Su fekkee lu tiis moo ko dal, jullit ñi ànd koog moom, wan ko ne yëg nañ tiis wi, waaye falal ko ko seen kem kattan. Xew-xew yooyu bokk na ca walimatu urs, muy lu ñu tuddee céet, muy su ab sëy amee. Ndax li jiitu ci ay relation yuy dox diggante nit ñi ba yeneen di ca topp, mi ngi tàmbalee ci ab sëy. Sëy ba su amee, la cay soqi ko ci lu ci suñu borom tabaraka wa taala jaarale ci ak njaboot, loola mooy andi yeneen xew-xew yi ca des yëpp. Am na lu ñuy tuddee itam ngénte, am na lu ñuy tuddee itam am njaal, donte loolu moom du xew, waaye luy am la, muy bu nit ki amee ku génn àdduna. Donte nag bari na lool yu yi ci yokk ci biir société yi, ci biir mbooloo mi, yoo xam ne dana di wuute ci barab yi, gox bu nekk barab ya ñu ne am na yu ñuy feetu yoo xam ne ñeneen ci beneen gox mën naa am duñ ko feetu. Xeet yi itam noonu. Waaye yi nga xam ne daal moo ci gën a fës moom l'islam considéré ko mooy ñaar yi ñu wax rek, mooy céet ak ngénte.
Li nga xam ne moom lañ ci yoonal, li ci lislaam digle, bu dee ci céet, te mooy bu ab sëy amee, li ëpp ci boroom xam-xam yi wéral nañu ne sunna la mu akkada, sunna bu feddaliku la. Ñu sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne Anas Ibnu Malik radiallahu anhu moo ko nettali, ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa gis ci Abdurahman Ibnu Awf radiallahu anhu, bokk ci ñi gàddaaye woon Makka ñëw Madina, te bi mu fay ñëw booba dencagul soxna. Benn bis nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog ak moom, gis ci moom jeexiti luy tekki ne lii daal ku yor soxna lañ ko war a gis ci moom, maanaam muy xeeti parfum wala daal loo xam ne ci jigéen lañ ko gën a miine, wala xeeti cuuraay. Asara sufra rek la wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii lan la? Mu ne ko dama denc soxna. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko baarakallahu lak, Yàlla na la ci Yàlla defal barke. Ne ko nag aw lim walaw bi shaatin. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ne ko céetalal doonte ab gàtt ngay rey, benn gàtt. Ab gàtt ko waxee mooy xar wala bëy. Ba tey ñu jële ci Anas radiallahu anhu, mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dencee soxnaam si tudd Zeynab bintu Jahs, mu ne defar nañu aw ñam woo xam ne mburu la bu ànd ak yàpp. Nee na ñu yónni ma, moom Anas, comme ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, moo ko daan doxal ay yónnent. Nee na ma mu yónni ma may woote, su ma woo aw nit ñu ñëw lekk génn dem, ma woo ñeneen ñu ñëw lekk génn dem. Ne ba gisatuma kenn ku ma woo. Ne ma ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gisatuma kenn ku ma woo de. Mu ne kon yëkkati leen ndab yi. Mu ne ñu daal di yëkkati ndab yi fi ñu laloon nit ñi di fi lekke. Mu ne nag am fa ñetti kuréel, ñetti géew yoo xam ne ñoom dañoo dajaloo fee, dajaloo fee, dajaloo fee, ay nit ñu dajaloo di waxtaan ci kër gi gannaaw bu ñu lekkee ba noppi. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dal di génn baleen fa. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku bari woon kersa la, dafa génn rek dal di jëm ci néeg Aïcha radiyallahu anha. Mu ne xamatuma ba xam maa ko xibaar ne ko ñooña kat dem nañ wala keneen a ko ko xibaar, waaye daal ba mu yëgee ne ñooñee fa bëggoon a toog di waxtaan dem nañ, nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la doog a dellusiwaat. Moo tax kon ñaari xadis yooyu yëpp day tegtale ne ku takk soxna sunnaal nañ ci moom mu céetal, ndax bokk na ca lañ ciy jublu mu gën a siiw ne kii soxnaam la. Bokk na ca itam ki nga xam ne mooy soxna si mu gën a am ak wéttiliku, gannaaw léeg-léeg day déplacé wu bàyyi seen kër sëyi ñëw ci milieu boo xam ne miinagu ko ak nit ñoo xam ne miinagu leen, ñu amal aw xew woo xam ne dana yëg ne moom kat ñëwam jim ñëw lu nit ñi yëg la, lu nit ñi bàyyi xel la, ba tax ñoom ñëpp ñu ñëw di ndokkeel. Loola dana gaaw a tax mu gaaw a intégré, daal di gaaw a bokk ci biir mbooloo moom. Yooyu bokk na ci xikma yi tax ñu sunnaal céet googu. Waaye ñam wa rek li ñuy tuddee alwalima, ñam wa moom suñu ko lekkee rek Foofa la céet ga yem. Moo tax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ña lekk ba noppi bëgg a toog di waxtaan, te moom am na kersak di leen wax dem leen, waaye dafa génn ba leen. Kon su fekkee nit nga fekk ci këram moom mu bala fa, li muy tekki mooy soo amee xel, waratoo continuer toog. Moo tax ñooñu xam naa ba ñu toogee gisatuñu, ñoom rek ñoo fa nekk di gani kese, gisatuñ kenn ku dëkk, ñu dem. Moo tax sopp nañ ci koo xam ne woo nañ ko ci xewu céet mu wuyu. Bokk na ci àq yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam lim ne jullit da koo amal mbokkam, isa daaka fa ajibhu, su la wooyee yëgal la dara, woo la ca bëgg sa teew, na nga ca teew. Waaye nag dañ caa sàtt ne fekkee regalu tabbi ci fitna bu demee. Fitna nag mooy di dugg ci lu ñu la tere, lu xaraam, lu mel ay jaxasoo góor ak i jigéen, wala di fa dégg loo xam ne waruñu ko woon a déglu, ay misig ak yu na demee, wala daal mbir yoo xam ne yu sariya bañ la di fa nekk, te boo fa demee foog nga bokk ci, te doo ko mën a dindi. Ne boo doonee koo xam ne boo demee loo fa gis te du noonu mën nga koo dindi, boo ko teree ñu daal koy bàyyi fa saasa, kon moom mën ngaa dem. Waaye fekkee ne koo xam ne boo demee caw xew di fa gis loo xam ne lu wuuteeg lislaam la, doo ko mën a fanq, kooku kon nga bañ a dem mooy li nga xam ne moom la la lislaam digal, ginnaaw mënoo tee loola di fa am. Ñaareel bi mooy li ñuy tuddee al aqiqa, te mooy ngénte. Ngénte buñ ko waxee moom it liñ ci jublu mooy la ñuy rendi, mooy as-sabiha tusbahu anil mawlud fi yawmi saabi'ihi. La ñuy rendi muy ab gàtt, rendil ko ki nga xam ne moo juddu ca bisub juróom-ñaareel ba. Su juddoo ba am juróom-ñaari fan ci lañ koy rendi, wat kawaru bopp ba, sarxe lu tolloog moom ci xaalis, xaalisu ngurdu, muy xaalis yu weex yi ñuy tëgg. Bu ñu ko peesee ak kawar ga la muy tollool, ñu sarxe loola. Bu ñu amul xaalisu ngurdu boobu nag, wala daanaka jëflantee su ko léegi, ñu xool xiimaam lu muy jar, ñu joxe lu toll noonu. Maanaam boo laajee ñiy jaay ay wurus, ñi jaay or, di jaayaale xaalis boobu argent bi, ñoom danañu la wax gramme bi li muy war a jar. Te daanaka kawaru liir boobu du ëpp 1 gramme wala 2 gramme wala 3 gramme. Su ko defee nga sarxe loolu. Loolu mooy sunna bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko, ay saxaabaam def ko. Waaye ñoom daawuñu ci woote ngénte, daawuñu ko def aw xew, daawuñu ci woote. Dañuy rey gàtt bi rek,
sarxe ca, jëfandiku ca, muy togg ca, xewloo ko. Loolu lañ ci daan def, waaye rek daawuñu ko woote. Ñu jëlee ci Salmaan Ibnu Aamir ad-Dabbi, mu ne dégg na yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne ma alqulaami aqiqa fa ahriqu anhu daman wa amiitu anhu al ada. Nee na ku juddu daal war nañ koo reyal gàttub ngénte, mooy tuural ko deret, muy la ñuy rendi, waaye deret ja nag buñ ko ca laalal dara. Moo tax mu ne wa amiitu anhul ada, na ngeen ko soril sobe sa, ndax deret sobe lay doon bu xasee génn. Ñu jële ci Amr ibnu Shuaybu, mu jële ci baayam, jële ci maamam, mu ne laaj na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ngénte. Mu dañoo wax yonente bi ne ko innama nasaluka ahaduna yuladu lahu, dañ lay laaj kenn ci nun day am doom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne
Ko mu soob day nga rey ab gàtt ngir sa doom jooju, ku ko bëgg a def na ko def. Ne bu dee góor sunnaal nañu ñaari gàtt yoo xam ne yu màndaxe lay doon, maanaam yu tolloo. Bu dee jigéen sunnaal nañu ab gàtt. Loolu kon tegtal la ci ngénte. Amma tur wi moom ci lislaam diglewul ne fokk dañ koy xaare bisub juróom-ñaareel ba, bisub ngénte la. Bu juddoo rek mën nañ ko dal di wutal aw tur. Te xam nga léegi sax loolu moo gën a tasaaroo ci ñiy amee doom ci barab bi kër docteur yi. Ñoom bu ñu bëggee bind déclaration bi fokk dañ lay laaj koo koy tudde, donte sax tudd ba jotagut. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi doomam ji tudd Ibrahima juddoo, dafa julli fajar ne saxaaba yi: ah, Yàlla kat wërsëgal na ma bii doom ju góor, tudde naa ko sama baay Ibrahim. Te ci guddi gi rek la judd. Kon li ñuy xaare bisub juróom-ñaareel ba mooy gàtt bi, waaye du tur wi. Dëgg la nag, mën nañ koo denc ba ca bisub juróom-ñaareel ba, gannaaw day am ñu fa teew. Bu amee ñu fa teew, ñu siiwal ko, yëgle ko fa rek ne doom ji mi ngi tudd nangam. Amaa ni ñuy def itam di tolloole fi ñuy tuddee tur wi ak fa ñuy rendee gàtt ba, loolu itam nekkul loo xam ne lu lislaam santaane la. Manees naa rendi gàtt bi, mën naa jiitu ñu doog a siiwal tur wa, manees naa siiwal tur wa ba noppi itam doog a rendi gàtt bi. Bu tolloo itam ayut, waaye ñu jàpp ne du cib sart, jàpp ne fokk dañoo war a tolloo. Juróom-ñaareelu fan boobu itam buñ gisee fii lu gën a bari juróom-ñetti fan la ñuy def. Ku juddu li gën a bari gën a siiw mooy bu bis ba dellusee lañ koy faral di ngénte, ci lañ koy faral di rendil gàtt boobu. Loolu li ko waral mooy ab juyoo la rek bu am ci déggiini boroom xam-xam yi. Lenn lu ci nekk nag am na boroom xam-xam yu ko wax. Kon ku ci gis ku def lu wuuteeg la nga def itam, nga def juróom-ñaar, kee def juróom-ñett itam, bul ko ayibal, ndax ñëpp a d'accord ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bisub juróom-ñaareel ba la wax. Mais wàññi bi nag fu muy tàmbalee foofu lañ juyoo, ndax comme daf ne bisub juróom-ñaareel ba, dafa am ñu dégg ne kon da ngay wàññi juróom-ñaari fan yu mat sëkk doog a tudd, doog a rendi gàtt bi. Te ñoom ñu ne kon bis bi mu juddoo doon lool du bis bu mat, te am na ci lu mu ci fekkewul. Bis bi moom heure boo ci juddu rek am na ci loo fekkewul ci bis bi. Ki judd ci guddi gi fekkewuloon bëccëg bi, foog am na heure yu ko jiitu. Ñu ne kon loolu du bis bu mat, duñ ko waññaale. Loolu moom moo gën a tasaaroo fii ci li ñuy sukkandikoo ci mazhabu Malik. Waaye ñëpp juróom-ñaar yi la ñuy dàkk. Ñi nga xam ne nag dañ ne moom bis boobu dañ ko ci boolewaale, te it nag loolu moo gën a dëgër moom, ndax bis boobu ci la bokk, ndax am na lu mu ci dund, am na lu mu ci fekk, gannaaw am na lu mu ci fekkee rek, dañ ci fekkewul lépp it, bis boobu moom fi la ko fekk. Ndax boo dee doo ko wàññi kon day mel ne bis boobu diir bi mu fi nekk day mel ne kon bu faatuwaatoon ci même bis bi, kon yow xanaa da ngay jàpp ne kon moom amu fi, amul, ñëwul ci àdduna kon. Waaw, nag daa nekk bis bi mu fi ñëw doo ko wàññi, bi bis bi dataan jeex ba fi faatuwaatoon kon, te àdduna ku fi ñëw ku nekk rek am nga fi bis, wala boog genn wàllu bis, labis naa yow man aw ba'da yow. Waaw, gis nga loolu la ñuy wax ne labis naa yow man aw boog aw ba'da yow. Waaw, foog nga am fi bis wala lu bokk ci bis. Kon loolu moom mooy li gën a dëgër. Waaye nag li xas tasaaroo fii moom mooy juróom-ñetteel bi. Waaye nag diisul diis gu jar di ca juyoog ña ngi ko séqal juyoo bu méttee métti ba muy andi loo xam ne sax mën naa yàq. Juróom-ñaareel bi nag ci tàmbalee ci bis bi mu juddoo moom mooy li gën a wér, te loolu it mooy li gën a dëppoo ak li am, ndax bis bi mu juddoo moom fi la ko fekk. Waaye ña wax lee itam seen taawil itam lu tege fenn la moom it, ndax xëy na dañoo déggee ne rek loolu amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam bam ne woon bu kenn julli tàkkusaan lu dul barab sàngam, Am ñoo xam ne ba ñuy dem ba tàkkusaan jot, ñoom ñu déggee ci ne rek barab ba mu wax rek fa lañ war a jullee tàkkusaan. Ñenn ñu ne déedéet, bu tàkkusaan jotee rek nañ julli. Li mu bëgg a wax rek mooy na leen fa tàkkusaan fekk, lu ngeen yeex yeex moom na leen fa tàkkusaan fekk. Ñenn ñi daal di julli bi tàkkusaan jotee, ñenn ñi bañ fa daataan yegg jant bi sona, ñu doog a julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko yëgee, ñoom ñaar ñëpp la wax ne kenn ku ci ne li nga def lu jub la, ndax ku ne sa taawil am na foo ko teg, am na foo ko teg. Li ñuy bañ rek mooy taawil buñ tegul fenn. Usul yoon yi dañuy wax ne fa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xazun min an nazari. Du juyoo gu am rek ñu konte ko, lu dul juyoo goo xam ne nag kenn ku ne am na fu mu teg waxam, foo xam ne tegu ko ci bànneexam. Kon ci simple rek ci lislaam, loolu moom mooy ngénte. Boo gisee lislaam, lislaam dafa nekk lu logique loo xam ne ni doomu aadama yi dunde daf ko dëppale ak moom, bëgg koo def takalluf ab coono. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom bi mu koy melal daf ne dafa ñëw yenni leen, wa yadaw anhum israhum wal aghlal allati kaanat alayhim. Yan bu diis bi ngeen yanu woon ci aada ak jéng yi leen jéngoon ci ay baax, ñu naan nangam aay naag nangam aayut, loo bëgg a def ñu ne loolu dafa aay, mel dañ laa jéng. Léegi nga bëgg a tukki sax ñu ne tey du tukki, loolu al axlaal ay jéng la. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw dindi loolu, wa yadaw anhum israhum. Isr mooy yax bu yan bu diis, moo tax ñu naan wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Bokk na ci ñaari ñu naan isr, yan bu diis a diis a diis. Mu ne nag wa yadaw anhum israhum, da leen di yenni, teggil leen coono yu diis yi nga xam ne doon ngeen ko tegoo. Ndax xam nga bu dee céet moom, céet moom looy programme la, yow yaa xam kañ ngay takk soxna, yaay jàpp sa bisu céet, yaa koy jàpp. Amaa doom ji judd nag, kooku moom Yàlla moo koy programmel boppam. Docteur yi lu ñu wax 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 kii mi ngi ci weeram ak weer sàngam la war a am keeg yooyu yëpp, moom léeg-léeg bis bi muy judd moom da leen di bett, léegi bis ba ñuy wax léeg-léeg mu jiitu ko, léeg-léeg mu weesu ko. Te itam dafa mën a répéter lu bari, rawatina nit ki bu yoree ay soxna. Ah, mën na ngénte tey, suba mu ngénte, suba mu ngénte waat, suba mu ngénte waat, semaine bi mën na ci ngénte ñetti yoon. Soxna yëpp am doom, léegi yor na ñeenti soxna, xam nga loolu lépp mën naa nekk. Loolu nag dina bëgg andi coono, bu fekkoon ne benn bu ne dañ ne na ko defoo xew woo nit ñi, ah loolu bu boobaa poosam dana ko yëg, ab liggéeyam itam dana ko yëg, nit ñi itam du ñu am temps boobu di dem ak a ñëw rek, di dem ak a ñëw. Moo tax céet mi nga xam ne moom mën naa sore, mën naa sore, te fu muy amee itam yaa koy planifier, yaa koy jàpp. Moom mën nañ koo def xew, moom mu sunnaal ñu ñu def koo xew. Te ñaareel ba it céet gan googu ñëw, moom gan la gu xellu liy xew, moom xam na ko. Céet gi jigéen ji gis mbooloo mi mu gis, wétli kooku ne sama céet gi ni mu xumbe, man kat ndekete jaral daal nit ñi ñëpp ñëw ak teraanga yi ñu def yëpp, mu gis ko bëgg. Amaa liir bi gan googu moom xamul moom ñu fi ñëw ak ko fi ñëwul. Waaw, gis nga lislaam dafa logique, looy def loolu dafa war a tekki dara. Liir bi mooy gan gi, gan gi moom ñu ñëw ci ngénte léegi kenn fi mu ne mënta wax ñu ñëwoon ci sa ngénte, kenn xamu ko fi mu nekk. Xanaa ñu nettali la ko rek daal la diw ñëwoon na, waaw, diw ñëwoon na. Gis nga kon nga xam ne kon wute na kee moom ñëw gi moom dafa am lu mu koy dolli, moom day yokk moralam, day yokk moralam moom seet boobu. Amaa liir bi nag moom amagul sax moom moral bu ñuy yokk ak a wàññi, moom xamul ku ñëw ak ku ñëwul. Kon ci gàttal rek loolu moom mooy ngénte ak céet. Beneen bi mooy bu nit génnee àdduna, loolu sopp nañu ñu wax kàddu yoo xam ne danañ wan ay jege ñaaleem ne kat musiba mii dal ci seen kaw, ndax musiba la ko Yàlla allazina iza asabatum musiba, musiba moo leen dal, ah yëg nañ ko te bokk nañ ko ak yéen. Mën naa nekk lu jiitu ñu koy suul, te xam nga fii léeg-léeg dañuy aayal fii ne ku faatu te suulaguñ ko kenn du ko jaale. Fekk na du loolu, ki faatu moom xas comme faatu gi xas na am rek, musiba mi xas na dal. Boo dajeeg borom musiba mi mën nga koo defal, mën nga koo massaw ci musiba moom. Bu dañ ko def ba ci ñetti fan, ñetti fan nag su ko xasee weesu loolu soppatuñ ko.
Lu dul nga xam ne yow da nga fi nekkul woon, wala da ngaa gisul woon ki nga xam ne moom la mbir mi dal ci kaw, boobaa moom mën naa nekk passé 3 fan. Lay sunna itam ñu bañ koo toogal, maanaam toog toogaab jotaay boo xam ne da ngay xaar nit ñi ñëw di la jaale, comme li ñuy def léegi di ko tudde, daan ko tudde dëj, léegi nag ñu bëgg koo islamiser di ko tudde sarax. Waaw, ñi bu ñu bëggee daganal dara defe nañ ne tur yi moom mooy daganal li ñu tere woon. Waaw, tur yi rek la ñuy soppi, mais lañ doon def rek la ñuy def. Waaw, gis nga jibar ñu tudde ko sëriñ, ak njibar ñu tudde ko ñaan. Ci jibar dañ naan day ñaan, waaw, ndax bëgg koo islamiser, bëgg koo daganal. Ci jabar ñu def sëriñ la. Kookuy def dëj boobu itam ñu ne day saraxal. Sarax moom boo koy jox da nga koy jox ña yeyoo sarax. Waaw, da nga koy jox ña nga xam ne ñoo yeyoo sarax, te itam yët leen ko fa ñu nekk, wala boog woo leen ñoom dajale leen jox leen ko. Waaye du doon loo xam ne ay berne la yoo xam ne ña yeyoo sarax ñoo ciy gën a néewle, ña yeyoo sarax ñoo ciy gën a néewle. Ña nga xam ne moom lii ñu leen di jox am nañ ko, ñooña ñoom la ñuy jiital ca jox booba. Amaa ña nga xam ne ñoo ko yeyoo lool moom, ñooña duñ ca jot, wala buñ ca dee jotit, la ca gën a fegg lañ leen di jox. Kon daal faatu moom nekkul aw xew. Te boo ko seetee sax dafa xaw a, man dama ci am lu ma metti lool, mel ne dama wax ne nit ki faatu, nit ñi occasionné ci di noos ci ko faatu ki. Waaw, nit ñi lekk luñ daawul lekk, di naan luñ daawul naan, di toog fuñ daawul toog, lu ko waral occasion kii faatoo tax. Waaw, xam nga kooku dafa xaw a doy waar. Lii ñu woye falal mbokki ki faatu, waaye sax ñu dolli leen ab coono far, ñoom itam ñu dolli seen bopp ab coono. Li gën a bari su nit faatoo, léeg-léeg bala ñuy yittewoo robi ko, suuli ko, la ñuy dal yittewoo mooy defar ay baas, dama luye ji ay baas, dama luye ji ay sees, wuti lu ñu rey nag yu mel noonu. Mel ni tàmbalee daal gàttanu nit ñi, nit ñi ñëw ñoo leen gën a yitteel sax ki faatu. Loolu ak jaahiliya goo xam ne bu doy waar la, lu ñu dund ci biir société bi la, loo xam ne kenn ku nekk war nga di ca góorgóorlu. Boo ko mënta bàyyi law ñeneen it, yow lu la ca jege nga xam ne responsabilité ba ci sa bopp la nekk, su ko defee yow nga bàyyi ko. Ndax ñu bari dañuy jàpp ne loolu buñ ko defee kii dem lañ fonk. Waaw, da ngay dégg ñu ne moom day rayal nañ ko nangami nag, rayal nañ ko. Waaw, rayal la loo xam ne yow doo ca lekk. Waaw, xamoo itam ne rey nañ ko. Te itam fekkoon dañ koo rey sax ngir Yàlla, sarxe ko, mën naa am yéene la yool ba nga jot ci tuyaaba ja, waaye defuñ ko ngir lool. Su ko defee kon boobu moom du aw xew, du aw xew. Kon mën ngaa wax ne ci lislaam moom xew wu jar dajale nit ñi ci famille, cérémonie familiale yi céet rek la. Bu dee ngénte moom xëy na ña nga dëkkal dend ak ñoom ay buntu kër moom mën nga leen koo wax, waaye jërul yëgle fenn nit di dagg paas di déplacé wu ni ñëw. Loolu kenn waru ko def ci ngénte, jërul loolu, kenn waru ko cee def. Ña nga dendul ay buntu kër ñoom mën nga leen ko yëgal rek ñu ñëw ndokkel la. Ñi ca des moom saa buñ ko yëgee baax na, jërul def xew. Amma faatu itam bu amee la ca lislaam santaane mooy ku ko yëg nga dem ànd ca julee ga. Buñ julee ba noppi soo ko mënee itam nga ànd ca suul ba, su fekkee foofa nga mën a yem ca julee ba it baax na. Loolu la ca lislaam sant. Amma dëppaat di jël si wat ca kër ga moom foofa kenn wutiw fa dara. Waaw, foofu moom kenn wutiw fa dara. Fekkee bokki néew ba ña nga fañ ko doon suule, ku leen bëgg a jaal foofa mën nga leen a jaal. Jaal bi itam baat buñ ko mën a waxee rek boo xam ne dana ci yëgee ne moom kat da nga koy wan ne yëg nga tiis wi ko dal, loola moom bu boobaa baax na. Bu dee ci arab yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax azama allahu ajrak, yal na Yàlla màggal sab yool ci sa mbokk mi fi jóge. Bu dee ci làkk yi ci des itam suñu làkki réew mi ni ñu ko waxee, doonte sax léeg-léeg doo xam maanaam ba dëgg, lu mel ne ay siggil ndigaale, mu ne siggil sa wàll. Loola gannaaw moom miin nañ ko ba jàpp ne baat boobu moom ak yëg lay tekki ak woyefalit, loolu it wax ko ayut, wax ko ayut, ndax xam nañ maanaam la lañ ci jublu.
Maanaam daal li ngeen diggaale woon xëy na tiis bi nga ci amoon ba mel ne ku sëgg, loolu la ñuy wax ne siggi ko. Loolu bu fekkee loolu la ci jublu itam loolu moom ayut. Amaa nag ab dëj muy li ñu tudde al matam, te mooy defar aw ñam woo xam ne ñay jaale ñoo tax ñu defar ko. Loolu moom imam Shafii mi ngi wax ne akrahu al matam wa hiya al jamaa wa in lam yakun lahum buka fa inna dhalika yujaddidu al xusna wa yukallifu al mu'na. Imam Shafii ne moom day bañ na lool ab dëj. Ñu ne ko luy ab dëj? Mu ne mbooloo mu daje ngir ki faatu. Mu ne doonte sax ay jooy nekku ci, ma bu ñu dajaloo di jooy ak a xalagu moom loolu moom lu araam lay doon. Ndax nee na dajaloo googu ñuy dajaloo jàppaat bis ne bis sàngam nit ñëpp mu ñëwaat, nee na loolu day yee salaat tiis wi, te nee na day teg nit ñi itam ay dépense yu bari, yu kalliful mu'na. Ndax mbooloo mi suñu ñëwee fokk ngay defar ay ñam di leen jox, rawatina ñoo xam ne dañuy ñëw di toog, rawatina di fa toog ay fan. Kooku bokk na ci jaahiliya gi ñuy gën a dund ba léegi. Ndax boo gisee yu baree baree bari yu fi des ci ay aada yoo xam ne yëfi ceddo la, dafa xaw a lii ak faatu. Ndax bu faatoo wàllu sentiment rek mooy dox, loo wax ci yoon rek dañuy defe ne yow da ngaa wayefal néew, mbiram di la ñorut moo tax ngay wax lii. Moo tax ñu baree bari même ña xam ne dañuy noppee rek ndax bañ ku leen cee yeb. Foofu duñ doxale xel, waaye wàllu sentiment, wàllu yëg-yëg di wane kii lim ma jaral, kii ni ma ko fonke, kii ni mu toll ci man, jaral na ma lu ne. Te fekk na ab julit boobu lenn lu nekk daf ko war a teg ci li ko lislaam digal. Moo tax ngay gis ñii di def 3 fan, ñii di def ayu bis, ñii di def 40 fan, tudde ko sarax. Am sax par ñoo xam dañ ko continuer di ko def at mu nekk, saa bu waxtu woowa dellu see rek ñu ne dañuy dajaloo, dañ koy sarxalaat. Te bu fekkee sarax lañ ci jublu wala ñaan lañ ci jublu, loolu kenn waru ko wutal ab dat, kenn waru ko wutal ab dat. Fu sa xel demee ci moom rek war nga koo mën a ñaanal njëggal. Saa boo amee loo bëgg a sarxe itam ngir yéene ko yool ba, mën ngaa def lu mel noonu. Contraire bi mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale woon. Maanaa bu nit faatoo, au lieu ñuy dem ca fam faatoo mbokki ka faatule di togg di jox nit ñi, waaye nit ñi ñoo waroon a togg jox leen ñoom. Jël nañ ci Abdullah Ibnu Jaafar mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi Jaafar Ibnu Abi Talib shahite ca xare Mu'ta, daf ne isna'u li ali Jaafarin taaman fa innahu qad ataahum amrun saxalahum. Defaral leen waa kër njabootu Jaafar aw ñam, defar leen aw ñam yóbbu ko kër Jaafar. Mu ne ñoom kat mbir dikkal na leen moo xam ne soxlaal na leen, maanaam tëluñu dara tey, tëluñu dara. Jigéen ña waroon a dem marché ak ña waroon a togg ak ñëpp tey am na lu xew ci kër gi loo xam ne tëluñu lool. Kon dëkkandoo yi ñoo waroon a defar aw ñam indil leen. Waaye suñ ko defatul itam, mën ngaa wax ne sax xëy na léeg-léeg li ñuy joxe di ko jaale, loolu nit ki mën na ci yéene mu tàbbi ci ñam woowu mu waroon a defar. Ndax barab bu ne itam dafa am urf, muy dafa am nu ñuy dunde. Xëy na miinuñu kenn ku ne defar aw ñam ca këram andi loola, bu boobaa mën naa bañ a dëppoo ak na nga xam ne moo leen di jariñ ñoom waa kër ga. Ndax ñam ya mën na faa bari ñëwandoo benn yoon, du doon luñ fa mën a denc. Waaye bu fekkee kon ku ne am na lu mu joxe, loola moom mën nañ cee añ tey, reer ci suba itam, mu nekkum dépense rek boo xam ne mën nañ ci jënd liñ bëgg a jënd ba ñuy féexaat ba mën a delluwaat ci seeni soxla. Waaye nag ña ko def nag bañ a faa ñëw nag di toog di ko lekkaat. Waaw, bu fekkee da ngay joxe 1000 francs waaye añe fa, naan fa boisson, naan fa café, lu nekk nga naan ko fa, yow lekkaat nga fa lu ëpp la nga fa joxe woon. Kon ñooñu teggiloo leen coono, waaye da nga leen a yokk coono. Moo tax kon ñu ne buñ sukkandikoo ci isna'u li ali jahfarin taaman fihi masru'iyatul qiyam bi mu'nati ahli albayt mimma yaxtaajuuna ilayhi min at-taam. Mu ne loolu dañ ciy sukkandikoo ne l'islam yoonal na lépp loo mën a participer ci dimbali dépense waa kër gii nga xam ne fi la nit ki faatu. Moo xam saakub ceeb nga jënd andi jox leen, wala xaalis nga leen jox, wala daal lépp loo xam ne daal lu leen di jariñ la ci seen luñ mën a jariñoo ci biir kër gi la.
Jarir ibn Abdillah mi ngi wax ne kunna nara al ijtimaa ila ahli al mayit wa sanaatu taam min an niyaaxa. Dafa am lu ñu daan tudde niyaaxa, mooy jooy ko faatu. Arab yi dafa bokkoon ci seen cosaan, li ñu daan damoo mooy ko faatu bari ñu ko jooy. Ba jaahile yépp sax ñoo koy wax. Da ngay dégg fii ñu naan nit bu waxee ne bëggee wax ne nit amulu ko jariñ, danaan diw de bu faatoon sax man du ma ko jooy. Waaw, wala diw de ba mu faatoo moom ñépp a ko jooy. Jàpp ne jooy gi moom mooy tekki valeur am, mooy tekki itam wàccuwaay bi mu amoon ci biir nit ñi. Ba da daan am sax ñoo xam ne dañuy métier woo jooy ay néew, ay troupe yoo xam ne dañuy former seen troupe yoo xam ne da nga leen di fay ñu jooyal la sab néew. Waaw, daan am. Ba léegi xëy na formé wuñ ko, waaye dana am yu koy xaw a nuru yoo xam ne ñoo xam ne bu ñu ñëwee, nañuy jooye xalangu baag, xotti seeni yére, dindi seeni musóor ak yooyu yëpp. Te lañ cay jublu ñaar rek bëgg bokki néew ba ne kii kat moom ni mu daj ci néew bi ak ni fi mu ko toll, buy dem fokk ñu am lu ñu ko jox. Waaw, ñee moom dañ ko daan métier woo mu leer, moom da ngay ñëw engagé leen, fay leen, ñu ñëw jooyal la, xotti seeni yére, léeg-léeg sax ñuy xotti seeni xar kanam ci seeni ve ba deret yi génn sax dañ ko daan def. Loolu nag dafa araam lool ci lislaam. Képp koo xam ne ñi ngi koy def te fekk moom mu bëggoon ku ko ko defal, jooy yooyu ñu koy jooy moom dañ ko ciy mbugal. Am néew bu fekkente ne moom moo bëggoon ku ko jooy, moom daan ko encouragé lool, bëgg ko, loola bu ko nit ñi dee def teg ko ci bëgg gëm ko bëggoon, loola moom dañ ko ciy mbugal, ndax mooy ki nga xam ne moo ko sabab. Kon ñett yooyu ni muy demee, lii ñu ci tudd lu ci néew la. Kenn ku ci nekk boo ko joxoon tey bu mën laa nettali gox ba mu dëkk, la fay am ak nañ koy defee, rawatina surtout wàllu faatu, li ci nekk ci ay protocole kenn xamul nu mu demee. Lépp nag jëm ci mbirum jigéen ñi, ndax lu ca bari dañ koy bàyyee jigéen ñi. Jigéen ñi nga xam ne ñooy iddawu, ñu koy wax tënj. Tënj googu liñ ci dugal ci ay bidaa daanaka jaamu xeram la, te ba léegi day am ci kër yi ñi nga xam ne ay jullit la ñuy tuddoo. La ñuy njëkk a def mooy dañuy wax ne njëkke yi muy mbokki ki faatu, bu dee mooy boroom kër gi, mbokkam yu jigéen ay rakkam ak i magam, ñooñu tudd ay njëkke, ñoom ñooy ñëw di ko firi. Ñoo koy firi. Firi ga dafa am protocole yu ñu koy defee, ñooy firi létt ya. Te ku leen dañoo war a firi létt yi, létt yi jërul firi. Waaye li ñu njëkk a def moom mooy dañ leen di firi, dañuy firi seeni létt. Fekkee mi ngi woon ak i létt, dëgg la bu mu nekk di léttuwaat létt yoo xam daf ci yokk tar, waaye yim jotoon a léttu moom loola jërul firi, nay muur boppam rek. Te même ba tënj googu amut it dafa waroon a muuru, waaye gis nga dem nañ ba tënj muuru lañ ko tudde. Moo tax bokk na ci xew-xew yi itam li ñuy tudde summi, cummite. Da ngay dégg ñu ne cummite, wala ab jullit gi du summi ko. Waaw, da ngay dégg ñu ne ñoom kat tey la ñuy summi. Waaw, mooy tey la ñuy bàyyi muuraay. Ñu dégg ñu ne dañuy foq muuraay gi. Waaw, loolu def ko, defaat ko xew nag, ñëwaat. Kenn ku ne damay dem ci cummite la, ñu rayaat ay xar, dajaloowaat fa, def fa ay baax yu baree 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 bari, ay mayeeg yu nekk day amaat ca biir. Yooyu ñu xam ne liñ ciy dund wute na lool ak ni ko lislaam digle. Kon loolu mooy almasro ci ñett yooyu. Amaa li nga xam ne nag moo am, loolu moom lu bari la, lu jéggi dayo la. La ca gën a fés mooy ak yàq moo cay bari lool. Yàq alal nga ca biir, yàq waxtoo nga ca biir, yàq ak bokk sax day amaale ca biir, ak xeebante day amaale ca biir, ngir wane gañ cay wane man-man boo xam ne ñëpp tolloowuñu noonu. Yàq buñ ko waxee ci lislaam dafay am ñaari anam. Mooy def foo xam ne kenn waru faa dépenser dara, loolu la ñuy tudde tabzir.
Tabzir moom la borom bi naan wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kaanu ixwana shayatin. Ak foo xam ne warees na faa def, waaye la nga ca def moo ëpp. Masalan tey ngénte loolu ñu ne la waxoon la ab gàtt rek wala ñaari gàtt, nga dem rey aw nag, rey aw nag ba noppi doog a rey gàtt yee boole ci nag bi kenn rey loowu la ko woon. Kooka bu boobaa yaa ngay ëppal, yaa ngay ëppal ci lii nga xam ne am na luñ la ci digal, waaye da ngaa weesu fañ la yemloo woon. Yàq nag ab ateem ci lislaam mooy lu xaraam la, muy israaf. Te itam mën naa sababal borom ëllëg mu dajeeg mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Borom bi ne wa anna al musrifina hum ashaabu naar. Wa anna al musrifin, ñi nga xam ne dañuy ëppal lañ leen def loo ñu def ba weesu loola, nee na ñooñ ñooy waa safara. Waxaat ne summa saddaqnaahum alwaada fa anjaynaahum wa man nashaa wa ahlakna al musrifin. Yonent yi bu masaa di wàccee mbugal ci seenu xeet, nee na da leen di musal ñoom yonent yi ak ña leen gëmoon, waaye ña fa nekkoon di ay yàqkat ñooña moom dañuy alko. Dellu waxaat ne wala tutiu amral musrifin, bu leen di topp ndigal ak doxaliinu ñi nga xam ne ay yàqkat lañu. Waxaat ne inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab, Yàlla du gindi koo xam ne yàqkat la, waxkatu lu dul dëgg la. Waxaat ne min Firawna innahu kaana aaliyan min al musrifin. Firawna moomu nee na dafa doonoon kuy rëy rëylu ci kaw nit ñi, te rëy rëylu googu nag foo ko fekk ak yàq lay àndal, ndax bëgg di def loo xam ne da ngay wan ne nit ñi yaa leen gën a man, yaa leen gën a man, ya doo seen moroom, ndax li nga man mënuñu ko, ba tax ngay def loo xam ne kenn def loowu la ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ci daan muslu, bokkoon na ci ay ñaanam muy wax ne rabbi xfir lii xati'ati wa jahli wa israfi fi amri kulli. Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay rëcc-rëcc, waaye sama ëppal ci mbir mu mën a doon, su fekkee ëppal naa ca rek, Yàlla na nga ma jéggal ëppal googa. Suñ boroom melal ñi gëm Yàlla dëgg ne suñu doon dépense dañuy calculer ba du ëpp du yées. Wallazina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawama. Melokaani jaamam yi nga xam ne ñooy jaamam yi nga xam ne ñoom la gërëm, nee na bokk na ca suñu doon dépensé dañuy calculer ba xam li ñu soxla exact, li ko mën a faj lii la, ñu def ca lool, du ëpp du yées. Ñu jële ci Amr ibn Shuayb, ñu jële ci baay, ñu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne kulu wa tasaddaqu walbasu fi xayri israfin wala maxila. Dee leen lekk ci leen Yàlla wërsëgal, dee leen sarxe, dee leen sol, waaye nag bu mu ànd ak ëpp, bu mu ànd ak puukare bi itam. Yi nga xam ne nag mooy mazahirul israf fi munasabat al ijtimaaiya, maanaam mandarga yi wane ne ak yàq mi ngi am ci xew-xew yi ñu doon wax léegi, muy ceeb yi, ngénte yi, ak liñ ci yokk ci ay dëj ak yeneen yu bari, ay nganalay Makka, ay lëlëg yu baree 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 bari yokk nañ ci. Te loolu dara wërulu ko rek lu mooy witt bu bari, parce que l'islam jullit warul woon a am jot bu toll noonu. Jullit fu mu toll daa war a nekk ci lu koy jariñ ci diineem wala lu koy jariñ ci mbirum addunaam mi nga xam ne dana tax mu mën a tal diineem, waaye warul woon a nekk ci leneen loo xam ne lu mu liggéey ay ati ati at ñëw yàq ko ci benn bis ci bis yi te jubluwu ci dara, lu muy bëgg a wane daraja joo xam ne sax même bu ko mënoon waru ko woon a def, te li ci gën a bari sax doon lu ñuy mën. Yàq googu fi muy tàmbalee mooy ëppal bu ñuy ëppal ci yëgle bi, yëgle ko, ndax li doon cosaan ci xew yii même ci sax ña nga cay woo rek mooy say dëkkandoo, waaye ña sori ñoom it am na ñuy dëkkandoo. Sa bokk ya ne ca Kawlax, ne ca Tamba, ne ca feneen, jërul nga leen di déplacé ci aw xew ngir fii. Séq ko sa dëkkandoo yi ko séqal, ñoom it loola ma ngay xew foofa, am na ñuñ ko séqal foofa, ña ngi koy dox foofa. Noonu rek la waroon di demee. Kon ëppal bu ñuy ëppal ci yëgle bi ba ay nit di toggoo ak coono, bàyyi seenu liggéey, dagg ay paas, jóge ci barab yu sori ngir ne dañuy dem xewu diw. Diw itam ma ngay sonn moom itam di wut fu mu leen dalal ak di wut lu mu leen gënale. Nga xam ne kenn ku nekk dafa mel ne sa moroom mooy sa yitte, mooy sa préoccupation. Bu dee kii dem danaan xewu diwa day moo ma jaaxal, li ma amoon lépp ci laa ko def, mënuma ca ñàkk a dem. Ka doon xew la ne man itam day gan ñi ñëwoon ci sama xew yi, li ma amoon lépp ci laa ko def. Nga xam ne kenn ku ne yaa ngi jàmbat sa morom. Loolu kay kon bu ñu déggoo woon rek par kenn ku ne teggil sa morom coono. Waaw, ña toog doo leen déplacé ñuy paas, waaye ñoom itam duñ la teg ak nganale ngay ganale nganale goo xam ne mënoo. Kon waajal boobu ñu koy waajal, te li gën a bari nag mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: laa yuflihu xawmun wallaw amrahum imraa. Nee na ay nit ñoo xam ne seen mbir jigéen lañ ko bàyyee ñuy, parce que jigéen moom dañ ko bind ci wàllu sentiment, ci lañ ko bind, ndax li muy jëflante koo xam ne xelluwul, gone, yor gi muy yor gone, moo tax ñu binduñ ko ci logique, ci wàllu sentiment, yërmande, yaram bu gaaw a daw, gaaw a intervenir ci loo xam ne li muy intervenir sax du xam lu mu. Loolu ci lañ ko bind moom, ci aatifa. Moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko jiital ci sa mbir nag, mbir moomu moom du mën a ànd. Bu dee wàllu xew yii nag, dañ ciy jiital jigéen ñi. Xawaamatu rijaal bi nga xam ne moom la alquran waxoon, ar rijaalu xawaamuuna ala nisa. Xawaamuun, gis nga ni mu ko defee siiqatul mubaalaxa, mooy loo xam da nga ciy dëkk, góor yi ñoo ñuy jubbanti jigéen ñi, bima faddala allahu baadahum ala baad. Te li ko waral mooy Yàlla da leen a jox jumtukaay yoo xam ne joxu ko jigéen, tekkiwul ne dañ koo gën, déedéet, mais daf leen a jox loo xam ne ci aw fit akum njàmbaar ak kattan ak doole boo xam ne jigéen amu. Moo tax mu ne bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Mais góor gi yilif gi mu war a yilif kër gi, suñu borom daf ko justifié, wax li ko waral. Capacité yi góor am jigéen amu ko ci wàllu jiite. Ñaareel ba itam, comme mooy dépensé itam, kon moo war a seere mbir mi, li muy fàggu di ko andi, fi ñu koy dugal itam moom moo ko war di terrasse. Waaye nag bi ñu safaanee mbir moomu nag, bàyyee mbirum xew yooyu jigéen ñi, dañ cay dem ba fi mu ne dem nañ ba yanu ca loo xam ne ñoom attanatuñ ko te mënatuñ caa génn. Moo tax fi mu ne ku ci am borom kër boo xam ne bu am fulla la, bu la tere yu mel noonu, da ngay amulay boo xam ne ah man kat ki ma nekkal daa naqari der, moom nanguwul ma dem ci yooyu. Fekk na loolu moom mbégte mu rëy la ci moom, am na protection bu ko protéger ci yeneen jigéen ñam yi buñ koy xas, yow ñëwoo ca nangam, bokkoo ci nangam, bokkoo ci mbootaay yi, bokkoo ci teg yi, mu ne ah man kat sama kilifa moo ko nanguwut. Waaw, ñu ne kon bàyyi leen ko rek, ab sëy moo ko jaral. Waaw, ñu bàyyi ko, kooku mu am na kaaraange, am na góor gu am fulla gu ko aar, du dégg wenn xew ba tiit. Waaye foo toll yaa ngay laajte bu nee diw moom fu mu toll, ñu ne moom de am na doom, nga dégg wax nga musiba. Kon ay am na, ndax lekkoon naa ca nangam ak nangam ak nangam, nangam war na ma ca te loolu aw ma. Loolu musiba la. Dem ba ngay gis yoo xam ne bu ñu ne diw am na doom ñu tiit, waaye bu ñu ne doom ja dellu na dootul alhamdulilah la ñuy wax ca suuf. Waaw, ñu ne moom kat doom ja far na dellu, ngénte la fomm na. Waaw, ñu ne ah loolu de kenn yéene wu ko, waaye ca suuf moom leneen la ñuy wax. Loolu bokk na ci niñ koy defee. Xam nga bu njëkkoon lii yi ñuy def yëpp ci mag ñi ci cosaan moom amoon na ab jubluwaay. Bu njëkkoon mag ñi ca bi yëf yi développé gul nii, bu nit masaan amu xew, ñoom ñooy faral, ñii dañuy andi ay cere, ñii andi ay gàtt, nga xam ne yamuy soxla woo ca bis ba yépp dëkkandoo yi ñoom ñoo koy indi. Waaw, bu ñu andee ba mu bari ca lay tibbaat jox dëkkandoo yi ñu yóbbu seeni kër, daw ca dépensé dara. Loolu lañ daan tuddee ay ndawtal. Waaye nag liñ daan tuddee ndey itam, nit ki am doom jël rakkam wala koo xam ne mbokkam la ne ko yow laa ko ndayale, pour rek mu di ko taxawu taxawaay yoo xam ne xëy na yow mi ko jur directement Boo ko dee def day sës ba mu ëpp. Yenn mbiram ya muy am digganteem ak boroom këram ak digganteem ak ñëm dëkkal, ki nga xam ne ndeyam ju ndaw la, lam cay mën a lijjanti, ndey boppam ci xëy na du ko man. Liñ daan tudde njëkkee itam, nga am ñu may la soxna nga wut sa benn jigéen, ñu ne moom ko def njëkkee, loolu itam lañ ci daan jublu. Góor day am loo xam ne ci biir këram ci mbirum jigéen loo xam ne du ko mën a lijjanti, du fa mën a yegg digganteem ak ay soxnaam. Su ko defee rakkam ju jigéen jooju wala magam ju jigéen jooju wala doomi baayam jooju moo koy lijjantil li nga xam ne waras na ko lijjanti ci kër gi te góor mënu koo lijjanti. Loolu rek lañ ci daan jublu bu boobaa. Waaye nag bi ñu demee ba nga xam ne nag léegi dañ koy fent, def ko yu bari, première ndey ak deuxième ndey ak troisième ndey, kenn xamul liste bi fa mu yem. Waaw, nijaay ya noonu, mag ya noonu, rakk ya noonu, njëkke yi itam noonu, première njëkke, deuxième njëkke, troisième njëkke, moom itam liste boo xam ne kenn xamul fu mu yem. Da mel ne ñaari armée lañ. Côté ku jigéen ci yaayam formé na ab armée ci ay ndey, côté ku góor ki ay bokkam formé nañ ay armée yu njëkke. Su ko defee rek ñaari armée yooyu nag ñooy def bataille bi. Waaw, ñooy def bataille bi. Lañ cay tàmbalee ca ndey ya mooy sonal ku góor ka ca lañ koy laaj. Lu ne ñu laaj ko, laaj ay waru gar. Waaye ñoom itam fa ñuy fayuwaat, bokki ku góor ka fa ñuy fayuwaat, moom itam bu ndaw sa sëysee la nga xam ne moom la yaay jëy andi pour njukkale leen ko ñoom, muy seen géew yooyu ñuy def léegi. Léegi sax dañ ci passé guddi ba mu jeex. Waaw, di séddale rek. Yooyu lépp ñu ngi koy gis di ko dund ci biir société bi. Waxuma la sax ci wuute gi mu wuuteeg diine, waaye wàllu freiné gi muy freiné développement réew mi. Te réew mi lu ci wax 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 dañ ko bëgg a suqali, dañoo bëgg mu développé. Te bunt yi nga xam ne ñi ngi koy yàqe alal, di ko yàqe temps, yooyu mi ngi fi, dara du mën a saafara. Te loolu diine rek moo ko mën a faj, diine rek moo ci mën a génne nit ñi. Moo tax ñuy gouverner te seeni mbir boole wuñ ci nit yi diine yi pour ñu yee nit ñi ba tegaat leen ci yoon bi. Li fekk loolu amut, dañuy sonn rek, waaye day mel ne da ngay gas di suulaat li ngay gas. Suuf si nga génne ci pax mi, yaa ngi koy suulewaat beneen pax, pax du am mukk. Su ko defee loola, ñu dajale alal yoo xam ne yu ci ëpp yu ñuy leb lay doon. Te sax su fekkoon ne alal yooyu ñuy dajale mu doon lu mel ne égyptiens yi ni ñuy def, moo xam ne ñoom bu ñu ko dajalee, ndax moom ñaare foofa ñoom seeni aada, ku fa maye sa doom bu jigéen la ca war yëpp daanaka yaa koy def, yaa koy wutal sax fu mu dëkk. Bu ko fa bu nit ñi buñ la ca dimbalee, say bokk dimbali la ca, ca nga koy wutal kër, wutal koy bagage, wutal ko lépp loo xam ne moom lay mën a nekkee ci biir kër. Waaye bu dee fii moom safaan boobu mooy am, mooy xale bu jigéen boobee sëyi ak ku góor kookee doog a takk soxna, nga xam ne amaguñu lu bari, dañuy doog a taxawal rek kër. Loolee ñu dajale fekkoon dañ leen koy jox, waaye dañ koy séddale ca place ba, jox ko ay laajkat, ay jayaatekat yoo xam ne buñ leen wanee ne gërëm nañu leen ca place ba it, bu ñu génnee ay xas lañ leen cee tegal, ndax kenn ku ne ma ngay xeeb la nga xam ne moom lañ ko jox. Waaye gis nga jotaay yooyu li ma lay wax dañ koy islamiser, rafetatu, dañ naan dañuy teralante, jotaayu teralante lañ koy tuddee, jotaayu teralante, teralante boo xam ne ci géew nga koy defee. Da ngay wut ku mën a wax, koo xam ne loolu la métier woo, mooy jóg taxaw ca géew ba yëkkati loola, ne diw kat moo joxe lii te nee na mi ngi koy xeeb. Waaw, waaw, fekk loolee muy xeeb ba mu ko daataan am, boo xool fa mu jaar ba am ko, kon dana xam ne xeebu. Kon mbir yi yooyu jërul sori, ñun ñëpp ni muy demee gis nañ ko, muy ak yàq gu wér goo xam ne lu jara saafara la, ndax lu wuuteeg diine la. Li ko sabab nag, la ca jiitu mooy ñàkk yëg-yëgu diine, faqadul waayi diini. Ndax nit ki bu yàkkee yëg-yëgu diine, day dal di jàppe àdduna gi kër, day jàpp ne liy succès lépp fii ci àdduna la nekk. Moo tax borom bi ne tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fil ard wala fasada. Nee na alaxira ña ma ko fa tegal mooy ñoo xam ne nekkuñu fii ci àdduna bëgg a tiim nit ñi. Nit ki nag bu amul yëg-yëg boobu nag, day jàpp ne àdduna rek moom moo ko tax a jóg.
Su ko defee ak rëy ak puukarewu ak wane luy tekki ne yaa tiim say nawle, yaa tiim nit ñi, bëgg aw tagg, ragal aw xas. Waaw, yooyu mooy sabab yi. Bokk na ca la ko waral itam ñàkk gu mu ñàkk kilifteef gi góor ji waroon a am ci jigéen ñi, wala sax safaan bi leen, kilifteefu jigéen ñi ci kaw góor ñi moo am léegi. Qawwaamatu nisa ala rijal, te borom bi dana woon arrijaalu qawwaamuuna ala nisa bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Bokk na ci li koy waral itam jàpp ne xew wa lu mu gën a rëy, ñu ne nangam la fa dépensé, loolu day tekki rang social am nu mu yéege. Xam foo ko fekk ci yii mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne ñu am lañ, ñoo fi njëkk a tàmbali xew yu débordé yii ñuy def, di ci dépensé alal ju bare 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 bare. Bokk na ci li koy waral itam toppandoo goo xam ne nit ñi ci gannaaw dañ koy toppandoo ñi jàpp ne ñoo nekk ci seeni kanam, rawatina ñi jàpp ne ñoo nekk ci seeni kanam ci turu diine. Waaw, xam nga li gën a garaaw ci société mooy ñu jiite ci diine te fekk ne qualification yi jiite ci diine nekkul ci ñoom. Lu ñu def rek nit ñi dañ koy rafetlu, lu ñu def rek nit ñi defe ne diine, ndax diine lañ leen tegee ci kanam. Seeni soxna ak seeni doom ak ñoom ci seen bopp, njaaxum gu ñu def nit ñi dañuy copier loola def ko ngir ñoom lañ tege sanction. Loo leen gën a nuuru rek jàpp nga ne yaa ngi gën a kawe. Moo tax erreur bi gën a rëy mooy foofu. Moo tax njiitul diine nit ñi dañ koo waroon di xam bu baax. Moo tax borom bi tabaraka wa taala nanguwu koo teg ci xeet, nanguwu koo teg ci ab judd. Ibrahima bi ko borom bi ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la ngay njiitul nit ñi, mu ne wa min zurriyati, ak sama njaboot. Borom bi ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin. Man kat sama kóllëre ñi nga xam ne ñoom laay jox kilifteef ci diine duñ doon ay tooñkat, ku jub rek lay doon ak ku leen mën a jur nag. Te gis nga Ibrahima li muy baax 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 teewul suñu borom ne am na ci njabootam ñoo xam ne fa minhum zalimun li nafsi. Waaw, am na ci ñoo xam ne ñu tooñ seen bopp lañ. Moo tax kon borom bi tabaraka wa taala wax na ni ñuy juutoo ci diine, wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Aaya boobu mooy fal njiitul diine, mooy fal njiit ci diine. Ordre de mission bi la ko njëkk a tuddal, wa ja'alna minhum, borom bi ja'alna, Yàllaa koy defal boppam de, Yàllaa koy nomeel boppam. Ja'alna minhum a'imma, ay njiit. Lu ñuy def, yahduuna bi amrina, dañuy teg nit ñi ci ak njub ci sama ndigal man Yàlla, di joxe seen xalaati bopp. Yan qualification lañ am nag? Mu ne lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Lamma sabaru mooy ba ñu demee ba tarbiye seen bakkan ba not ko, ba lu yàllay tere lu mu neex neex ci bakkan ñu mën koo ba, lu yàllay digle lu mu naqari naqari ci bakkan ñu mën koo def. Kooku mooy lamma sabaru, kooku mooy mucc nañ ci shahawaat. Wa kaanu bi ayatina yuqinuun, am nañ xam-xam boo xam ne yaqin la, ilmul yaqin lañ am léegi. Kaanu bi ayatina yuqinuun, weesu nañ in nazunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Am na ñoo xam jàng nañ alquran, jàng lépp, mais njort lañ am ba tey la Yàlla li wax mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Waaw, waaye ci dem ba am yaqin nag moom, ilmal yaqin, law taalamuuna ilmal yaqin wa kaanu bi ayatina yuqinuun, kooku amatul subuhaat. Ndax doomu aadama ñaari yooyu rek ko set, subuhaat ak shahawaat, loolu doo ngay problème. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mission bépp rek la ñaar yooyu la. Te borom bi bi mu wax ne laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim, kooku mooy dindi shahawaat. Wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, kooku mooy dindi subuhaat. Mu jeex. Yonente bi loolu rek la jàngal la ba benn lënt lënt nekkatu ci sa bopp, lépp leer la. Waaye nag yar la ba tarbiya la ba nga mën a bàyyi yi xaraam, mën a def yi ñu digle. Ndax théorie bi rek nag du doy, théorie bi rek du doy. Ci dana xam ne lii du nii, waaye bakkanam ëpp na ko doole ba mënu koo ba, wala lii bakkanam ëpp na ko doole ba mënu koo def. Kon ñàkk njiit yu mel noonu Te ba noppi nit ñi jàpp ne ñooy net modèle, ñooy référence ci diine, ci ñoom lañ ko war a jële. Loolu bokk na ci li andi problème yii ci xew-xew yi. Te ñoom toujours dañuy bëgg a wan nit ñi lu ñu tiime nit ñi, lu leen séparé ak nit ñi. Moo tax seeni xew yooyu ñu ciy wane puukare yu mel noonu, ñoo xam ne yow da ngay yëg ne ñoom ñoo la tiim. Te tiim gi duñ ko wane ci mbaax, duñ ko wane ci diine, mais ci wàllu matériel lañ koy wane. Bokk na ci yi koy waral itam seeral bu ñuy seeral cani jigéen ñi. Jigéen ñi fu ñu seerale can gi rek, coono dana ca juddoo, ndax bokki góor ga nga xam ne lam amoon lépp def na ko ca goro ga, ñoom itam danañ jéem a bëgg a fayuwaat ci bokki ndaw si moom itam, ci lu ñuy tuddee ay teraanga yu mu leen war a defal, ay yebbi yu mu leen war a defal, muy fayoonte ba muy am seen diggante. Loolu mooy waral ëppal googu ñuy def. Amma xew-xew yi nga xam ne moom nekkul yu ñu yoonal ci lislaam, ndax yi ñu yoonal moom ñun naa leen a céet la rek ak ngénte, yeneen yu mu mën a doon waruñ ko war a def xew. Lislaam bëggul nit ñi di bari ay xew, ndax xew toujours di bëgg ci li nga jot a am la, di bëgg ci li nga jot a am la. Te borom bi dane woon li kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum. Waaw, julit lu mu ñàkk bu mu ko naqari ba mu ëpp, lu mu amit bu mu ci bëgg ba mu ëpp. Julit day équilibre. Kay julit si kër ga lakk na ba jeex, loolu bu mu la tax, bu mu la yëngal dara, bul am benn effet bu muy am ci yow. Borom bi dafa ma asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dalika ala Allahi yasir. Likay la tasaw ala ma fatakum wala tafraxu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla muxtalin faxur. Waaw, gis nga kon équilibre boobu, parce que jullit daf moo ëpp doole matériel. Su fekkee matériel a koy déstabiliser bu ko ñàkkee, wala moo koy dewloo su ko amee, kon moom demul fenn. Jullit dafay tiim am ami àdduna yi, yooyu ay moyen rek la ko jàppe yu muy liggéeyee. Waaye su demee ba nag yooyu lay jàpp ne moo koy dolli daraja, su ko ñàkkee darajaam wàññiku na, loola bu boobaa li muy tekki mooy lislaam ba moo dëgërut. Amaa lor yi nga xam ne nag dana koy jur moom nii ñuy amale xew-xew yi bari na lool. Ba ci jiitu mooy dana tax nit ki dajeeg merum Yàlla, ndax yàq gañ cay def. Borom moo ne woon kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lekk leen te naan, waaye kat bu leen yàq, Yàlla bëggul ko yàq. Kon koy def tabbi nga ci luy tax borom bi tabaraka wa taala du la bëgg, du la boole ci ñi nga xam ne ñoom la sopp. Waxaat ne wa kadalika najzi man asrafa wa lam yumin bi ayati rabbi wala adabul axirati ashaddu wa abqa. Nee na nii lay fayee ñi doon yàq, gëmuñu woon samay aaya, coono àdduna laa leen di teg, te la ma leen di waajal àllaaxira nag moo gën a tar, wala azabul axirati ashaddu wa abqa. Ñaareel ba koy def ña nga yëg ne mbokkum seytaane nga, Iblis nga bokkal doxalin. Innal mubassirina kaanu ixwaana shayatin, yàqkat yi ñoom ñooy mbokki seytaane yi. Bokk na ca la muy jural nit pression bu metti la koy teg, boo xam ne pour bëgg a garder rang social bi mu wan nit ñi ne foofu la toll, te ba mu koy wane sax tolluwu fa, du lu am ba noppi ne mu bëgg koo garder. Loolu dana ko teg coono boo xam ne lu muy def lu ne day bëgg mu rëy ci kanamu nit ñi bu boobaa, te fekk ne mënu ko. Waaw, ndax yoo xam ci ko moom ku ko bëgg a def saw doxin, saw doxin du mën a sori. Maanaam toll ni nga toll di dem rek moo gën wane loo xam ne tollu woon noonu. Bokk na ca la muy jur itam, soo dee wane jekk gu mel noonu, loolu dana la xañ yërmande ñi la waroon a yërëm, waroon laa ñeewanti, dutuñu ko defati. Ah, ndax ko am ña nga doon bëgg yërëm, bëgg laa dimbali, nga toog ci jotaay séddale fa 2 millions, séddale ko fa. Ah, ëllëg koo ñaan dimbal na duma bi saako ceeb wala nga may ma nangam, loolu ah Yow kay jekk nga, kenn du ko yërëmati. Dana tax ñi la waroon a yërëm bu boobaa duñu ko defati, wala même buñ xamee ne soxla nga koy ñu jéppi la ba duñ la ko defalati. Day yàq itam ay relation sociale. Xam ngeen ne jigéen ñi li ñuy poñante ci yoonu marché yeeg ci robinet yeeg yooyu, ci sama xew ba ma la joxee nangam joxaatoo ma ko, kenn ku ne yor sa carnet bind ko, bu xew ñëwee nangam laa la joxoon, kon da nga ma koy delloo tegal ma ci nangam. Yooyu kon yëpp dafa yàq relation sociale yi. Xam naa nag solution yi ba ci jiit daal mooy surtout jigéen ñi, ndax problème boobu yi ci ëpp lépp jigéen ñi ñoo koy animé moom. Jigéen ñi moom ñoo koy animé. Xew moom mbirum jigéen la moom. Même bu nit faatoo, xanaa góor ña lañ cay def rek mooy waajal néew baag sóoli ko, mais la ca des lépp ñooy ñooy yor seenu carnet, la ñuy tudde sarax sa wala dëj ba na muy war a demee yépp, ñoom ñooy tëral bilan bi. Nangami saaku ceeb moom la ñuy togg, nangami nag la ñuy rey, nangam la ñuy def, nangam nangam nangam, tëral lépp. Su ko defee góor ñi finance. Kon ku ci bëgg a génn mooy ñoom ngay taw yeewaat leen ci diine, fexe ba ak gënal àllaaxira nekk ci ñoom ci àdduna, parce que ñoom seen logique bépp, seen nattukaay bépp mbiri àdduna la. Kon jàpp ne moo jiitu mooy kuy wane ne moo raw ci àdduna, mbiri àdduna. Te ku ci dajeeg sa morom, li ci gën a bari jigéen ñi amul diine, ñi ngay xool lam sol, xool lam takk, xool dàll yam sol, xool na mu lettoo. Ku ñu ëpp la loolu ñu daal di jàpp ne kooku moom moo leen raw. Waaw, loolu la koy waral mooy ak ñàkk diine. Ñaareel ba itam, góor ñi delloo si waat seen kilifteef ci jigéen ñi. Góor ñi amaat kilifteef bu mat sëkk ci jigéen ñi, te kilifteef gi la leen koy may mooy ñu teg leen ci diine, te am diine nag ñoom ci seen bopp di dund diine. Ndax bala ngaa yilif nit ci diine nag day fekk ngay dund diine yow ci sa bopp. Waaw, di dund diine, te loolu boo ko defee rek da ngay daal di mën a yilif ñi nga nekkal ci diine, ndax xam nañ ne mbooleem loo leen di teg yow yaa ci jiitu. Ndax diine moom loolu la, diine ki jiitu lu muy jottali nit ñi fekk na moom moo ca jiitu. Moo tax ñu di ko imaam. Imaam moo jiitu ci li muy def. Xam nga ne imaam bu fekkoon ne kuy julli soldaar yi léeg-léeg chef ba leen di maaj loo day taxaw fële rek moom di suuf la ñuy sëgg ka sëggee ka ci moom du ko def moom. Waaw, am maa julli nag moom da nga naan am yaay jox ci allahu akbar ci kanam nga rukkoo nit ñi lu mu doon yaa koy njëkk a def, nit ñi doog ko def. Lislaam looy sant ñi ci sa gannaaw yaa cay jiitu. Bokk na ca ya koy saafara itam di tere jigéen ñi ñuy bokk ci mbootaay yooyu nga xam ne fa lañ leen di formé ci mbir yooyu, gëmloo leen ko. Doonte ku sa bokkul ñu lay embargo, koñ bi kenn du waxanteeg yow, ñu ne xewam bu fa kenn jaar, moom daa xeeb nit ñi, daa bokkul ci nit ñi, pression yu métti yañ koy tege tege teg. Waaye du tee rek na ko borom këram soutenir ca loola ak waa kër ga nga xam ne yar nañ leen ci diine, na def ñooñu wéttal. Nga moom ña ca koñ ba te bëgg a def yu mel noonu, ku ci bokkul ku ne luñ la mën a teg ci ay sanction dañ la ko teg moom. Loolu nag jigéen nag daf koy jafe mu mën koo dégg. Jigéen moom daanaka boromum jigéenam lay ragal lool. Bokk na ci la koy saafara itam nag di néewal can yi, can yi ñu def ci jigéen ñi, ñu di ko yombal, di ko néewal, ndax xam ne nit moom kenn waru koo jaay, kenn waru koo jaay. Te gannaaw kii mënta ñàkk a sëy, borom kër la bëgg, kii itam soxna la bëgg, la leen di boole loola na doon lu jàppandi. Am maa yor ba nag moom kenn yëmul fenn moom, su xasee nekk soxnaam loola moom soxlaam la gën a doon yow ci mi ko juróon léegi, parce que fa mu rombati soxna diw si la ñuy wax léegi. Kon kooku dina bëgg ñu gis ko ci melokaan boo xam ne bu jekk la, melokaan bu baax la. Am maa na leen di boole nag loola moom nañ ko wax. Moo tax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu daa wax ne laa tuxaalu sadaqa nisa, bu leen seeral cani jigéen ñi. Mu ne fa innaha law kaanat makrumatan fi dunya aw taqwan inda Allah kaana awlaakum wa axaqakum biha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu fekkonte ne can gu seer teraanga la ci àdduna, day wane succès wala day tekki ak cër fa Yàlla, nee na kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci gën a yey. Mu ne ma asdaqa imraatan min nisaihi wala usdiqat imraa min banatihi aksar min 12 uqiya. Nee na moom deful ci benn jigéen ci ay soxnaam, kenn deful ci benn doomam itam loo xam ne ëpp na 12 uqiya. Uqiya nattukaay la ci wurus boo xam ne bariwut.
Mu ne wa inna rajula la yusaqilu sadaqata imraatihi hatta yakuna laha adawa fi nafsi. Nee na góor danañ ko di soral ci ak can ba day mujj ak noonooy dox digganteem ak ndaw si. Waaw, parce que lu mu ko def rek dootu ko mën a muñalati. Léegi di ko naan dama la jënd ba nga jar. Waaw, dama la jënd. Waaw, bu meree loolu lay wax. Waaw, dama la jënd ba yërmande jël, loolu day wàññi yërmande jël ci biir. Su ko defee kon yii daal buñ ko dee xool ci société bi dañuy gis ne sori nañ ci lislaam lool, muy ngénte yéeg ceet yi, waxuma la nag lay xew ca biir cérémonie ya, ca jaxasoo ba diggante góor ñi ak jigéen ñi, ca bokk ñam yaag bokk tànt yaag jaxasoo ba ak ya fay xew ci ay xeeti fo yoo xam ne duñu lislaam daganal. Bu dee ceet, jigéen ña dong bu ñu wéetee mën nañoo seen woy seeni woy, mën nañoo sax tëgg seeni tëgg, bu leen neexee sax mën nañoo fecc bu dee ñoom rek a. Waaw, fecc yoo xam ne du génnee awra, du génne dara, bu fekkee ñoom jigéen ñi kese la mën nañ koo def. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu doon yóbbu ab seet, mu ne leen ndax woy ngeen? Ñu ne déet, moo da ngeen a waroon atay naa comme atay mel na ku leen di sax ay woy. Waaw, mais loolu ngeen waroon a wax. Waaw, dikkal nañu leen, dikkal nañu leen, loolu ngeen waroon a wax. Waaw, du ngeen yóbbu seet, da ngeen ci xaw a boole woy tuuti. Waaw, xaw a xoromal jotaay bi tuuti. Waaye nag loola na doon mbiri jigéen ak jigéen rek. Waaw, te bañ a mel ne donte sax lu ci bari wàññi ko de, waaye li doon tudde fi xaxar, nga xam ne bu jigéen daan sëy si, jigéen ña fa nekk dajaloo dugg ci géew, lu ñaaw lu ñu xam te yu réel la ñuy gëstu ba xam ko ci bokkam, di jaar ci digg ba, ay mbokkam moom defoon nangam, ñoo def nangam, la daray xaxar ab siit ba mu xëy ñibbiwaat. Waaw, du fa mën a ne, parce que tuddal nañ ko mbooleem gàcce bu ay bokkam ma sa def rek, gëstu nañ ko ba xam ko ba wax. Waaw, loolu de alhamdulilah wàññi ko na léegi, wàññi ko na, wàññi ko na léegi, donte nag jeexul ci kaw gi dëgg-dëgg moom jeexu ko, waaye nag wàññi ko na bu baax a baax a baax. Kon daal mbokk yi, li bunt la boo xam ne bu jara jàngat la, rawatina surtout li ci jëm ci wàllu ku faatu, noonu ñu koy bàyyee jigéen ñi, surtout tey ji ba nga gis jigéen joo xam ne sëy ay 30 at, 20 at wala 40 at, borom këram faatu, ñu naan woo leen soxna si ci koñ bi, màggat mi ci koñ, mu ñëw jàngal leen njàpp, jàngal leen lu ñuy tënje, te moom jàngul dara ci diine. Ren ko jàngaloon ba mu koy def, loolu la leen di jàngalaat. Léeg-léeg dañ leen di teg ay coono yoo xam ne c'est ci benn kër fekk benn ji di leen leeralal ni ñu war def, ñu ne ah yow de fekkee nii la demee kon dimbali nga ñu. Ñu ne moom dañ leen a wax ne bu guddee ay neefare mbaam ngeen di suuru, ab ànd ngeen di taal def ci neefare mbaam moom ngeen di suuru. Waaw, ñu ne dañ leen wax bu ngeen dee julli du ngeen rukkoo, da ngay jógee ci kaw rek wadd rek sujjóot, doo rukkoo, doo jàpp ci say wóom. Formule yooyu yëpp dañ leen ko ciy dugalal, dañ lay wutal bis booy fóot, booy dox da ngay téye bantub salaam, téye paaka. Waaw, ndax lépp ragal dee rek, dafa ne dee ngay jàkkaarloo. Waaw, dee lañ ragal rek, qul inna al mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Foo mu fekk ñu ngi téye paaka. Waaw, malakul mawt bu ñëwee paaka ngay dajeeg moom. Waaw, paaka bi mën na musal ci malakul mawt. Takkal leen i téere lu nekk ñu takkal leen, dañ leen ci tëkku nag, bu ngeen ko respecté wul waa ji du leen raw. Loolu la leen di wax, màggat yi leen koy wax ci koñ bi nag, lii ñu leen wax nag bu ngeen ko respecté wul waa ji dem du leen raw, da leen di yóbbaale. Ci comme dee la ñuy bañ. Su ko defee yooyu yëpp kon war nañ koy jàngalaat jigéen ñi bu baax. Boo leen ko waxee da nga leen di yenni, boo leen ko woyofalee xamal leen ne tinji moom du dara, li muy firi mooy tarku siina, alxidaar tarku siina lay tudd. Amma muuraay gi kooku moom da ko caa waroon a fekk. Jigéenu jullit moo xam borom këram faat na wala faatuwul, am na jëkkër amul jëkkër, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon jigéen su xasee gis baax kenn war a tu la gis ci moom lu dul lii ak lii, loolu la waxoon Asma. Waaw, kon kooku tënkuñ ko ci mu am borom kër ak mu bañ koo am, borom këram faatoog mu nekk fi moom, col gi moom genn gee moom, julli gi benn la, téye làmmiñ bi benn la, toog gi ci kër gi benn la. Li ci yokk daal mooy li mu daan yokke taar ngir borom këram bi mu nekkal xëy na di ko gën a bëgg, loolu rek lañ ko wax ne na ko bàyyi, ndax comme foofu moo amul borom kër te kenn sañu koo ngoro ci biir nekk gi mu nekk ci biir seen bi. Kon boo mu def luy attiré nit ci moom, létt létt yu rafet wala takk ay ceen wala takki lam wala yu demee noonu, loolu bu mu ko def. Te loolu même bu nekkatul ci tenj bi waru koy def di ko wan ay jàmm, wala yubdiina siinatahunna. Nga xam ne kon jigéen ñi jullit dëgg buy dund lislaam moom loolu bu amee ci moom daanaka du soppi dara ci mbiram, du soppi dara. Waaye nag loo xam ne dundu ju lislaam léegi bu ñu julli sax duñ jàpp, gis nga dem nañ ba fi mu ne jigéen juy sëy di jàpp ñu ne moom dafa gàtt penc. Waaw, Ngay gis goro yaag yaayi borom kër baag njëkkee yaag yooyu commencé naan ko ñun suñu doom ji fenul ku ko tënj moom. Waaw, ko defe ne koo koy jàpp ak muuru dafa dara, dafa bëgg a wax daa bëgg a tënj seen mbokk mi. Waaw, di ko teg ay coono yu méttee méttee méttee. Ba tax na jigéen ñi jar nañuy waxtaanalaat bu baax a baax a baax a baax biir lislaam, di jël ay cassette di leen jox ñuy déglu, ndax lu ci bari dañ koo xamul rek, dañ koo xamul. Bu jëkkoon dañ leen a boolewul woon ci njàngum diine ji, parce que bu jëkkoon coono bi ñu toll woon ci réew mi, ñàkk gi fi nekkoon, nga xam ne jigéen ñi li ñu daan daj booba ca taxan maag, ca root maag, ca soq baag, wol baag, togg gaag, yooyu moo daan lekk seen temps bépp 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 ba tëruñu woon dara diine. Waaw, ñu leen naxee rek mooy tax ngeen am doom ju baax, liggéey leen rek da ngeen di am doom ju baax. Waaw, liggéey boo xam ne jaamu Yàlla bokk ca. Waaye comme léegi nag dem na bis nag bi mbir bi demee ba woyof nag, loolu jigéen ña daan daj lépp léegi góor ñee koy daj léegi nag. Jigéen ñi nag libre nag, daal di nag jëlaat mbir mi nag jiite ko nag, parce que booba jigéen ñi, suñ jigéen ñu jëkk ñi, suñuy maam yeeg yooyu te lu ñu woon lool de, deewul ñu noppalu. Fi ñu yeewu kër gi ñooy njëkk a yeewu, ñooy mujj a tëdd. Kon fukki àndaar nga jël ko soq ko, soq ko ba noppi wol ko, te ci bis bi nga koy togg. Li ñu leen wax njaañ mooy loo xam soq ko tey, wol ko tey, togg ko tey cere. Waaw, dem wuti mbuum moo ca def, wuti laalo joo ca def. Góor gi moom sàqam rek lay teg fee rek daal di jaaxaan ci penc ma. Waaw, ñoom ñoom buñ ma saa bay dugub ji ba nag ba defar sàq yi, ña nga ci penc ma toog di dem ye di wure. Waaw, loolu la bàyyi bàyyi kaay añ rek la ñuy wax. Waaw, jeex na. Lu ne jigéen ñi def ko boo toll ñu woon lii ba la ëppoon la, waaye nii ñu leen libéré waat itam nag xaw na ëpp. Buñ leen libéré te teguñ leen ci yoon nag, boobaa nag dañuy màmm, parce que dañoo màmm. Waaw, léegi góor ñi ñooy taxat, ndax yaay fay gaz bi mooy taxat mi, yaay rooti ndax yaay fay facture ndox mi. Waaw, lépp yaa koy def. Léeg-léeg sax yaay togg ndax yaay fay kiy togg. Waaw, yaay fóot ndax yaay koy fay kiy fóot, yaay fobeere, lépp yaay fay ki koy def, lépp sa poos lay jóge. Moom muy def lam rek, mu topp xew ya nag rek. Waaw, ak ndaje ya ak géew ya ak xew ya rek la topp lekk ndax am jot ba bopp. Jigéen ñi na ngeen ma baal, waaye nag jot boobu dañ ko war a exploité waat nag ci toog ci kër gi, yar njaboot gi ci lislaam, jàng lislaam, yar njaboot gi ci lislaam. Ndax kër ñaare ko seq, góor gi bitti bi la moom, jigéen jee moom biir bi. Waqarna fi buyutikunna, waqarna fi buyutikunna. Gis nga borom bi ne li taskunu ilayha, gis nga da ngay jël si ci moom boo wëree wër a wër a wër ba sonn, li taskunu ilayha, nga ñëw noppal nag mu dalal la. Waaye soo génnee mu génn, nga ne sa yaay mujj mooy mujj ñëw. Gis nga léegi sax dañ ko safaane li tukki yi sax liñ daan wax ay moodu moodu yu dem bàyyi fi seeni soxna. Léeg-léeg léegi góor ñi ñoo fay def soxna yee dem moom. Waaw, góor gu toog ci kër gi soxna sa dem ba Amérique wala France wala di ko yónnee. Waaw, xam nga loolu juutal mbir mi la. Fa ja'alna aaliyaha saafilaha. Waaw, ja'alna aaliyaha summa radadnaahu asfala saafilin. Loolu nag nañ ko moytu bu baax, nañ jël si waat tënku ci njàngaleem lislaam, te xam ne lislaamu 20e siècle wala 21e siècle amut. Lislaam moom benn bee ku dugg ci biir bàmmeel, l'islam original bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom lañ lay laaj. Waaw, bam ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan. Islam boobee mu ne moom la ñu gërëmal mooy boobee yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoroon. Moo tax mu ne ko fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nit ñi bu ñu gëmee ñi ñëw sa gannaaw, bu ñu gëmee l'islam bu mel ne bii ngeen yor, bii ngeen yor, moo tax jar nay gëstu de, faqad ihtadaw. Waaye wa in tawallaw nag fa innama hum fi shiqaq. Bu ñu wanee gannaaw nag ñi ngi ci leneen, ñi ngi ci juyoo, waaye nekkatuñ ci l'islam bu wér. Kon nag Yàlla nu Yàlla tënk ci l'islam, def muy jullit dëgg-dëgg. Ndax jullit dëgg-dëgg faatu gi dafa jafe. Boo gisee yonent yi daan ko dénkaane, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngeen la waay bu leen faatu lu dul nekk ngeen ay jullit. Gis nga maa taabuduna min baadi, gis nga loolu mat nay laaj. Dajale sa njaboot ne leen maa taabuduna min baadi, bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu. Xam nga dañoo yomb a sikkale nit, sa bàyyi nekkul woon ci lii de, da ngaa soppi ko de. Moo tax ba del batale say doom di leen wax lu leer li nga nekk. Yonente di daan daj ne leen bu ma fi jógee lu ñu xaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Waaw, lu nga doon jaamu la muy jaamu.
Mu ne wa jaalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibihi. Kaddu googu Ibrahima du ko def kaddu gu des ci biir njabootam ñu koy dénkaane. Xoola Yusuf alayhi salaam ak daraja bi mu am ak li ko Yàlla may, ba muy bëgg a faatu lu mu wax? Tawaffani musliman wa alxiqni bis salihin, tawaffani musliman wa alxiqni bis salihin. Daf ne rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadis, fatira alsamawati wal ard, anta waliyi fi dunya wa fi al axira, tawaffani muslima. Yàlla, Yàlla na nga ma faat ma nekk ab julit. Yusufa loolu la doon ñaan. Ab yonent de di faat, ñaana faatu nekk julit. Tawaffani muslima wa alxiqni bis salihin. Dañu bi mu waxee loolu rek, bi kàddam daanoo rek la ruugi rot. Tawaffani muslima wa alxiqni bis salihin, loolu la jeexale mbiram. Gis nga saar yi bi mu ko nettee ba foofu rek la, foofu la mbirum Yusufa jeex yëpp. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla def dëgg-dëgg jullit, ñu tënku ci lislaam, ñu yaraat njaboot gi bu baax a baax a baax a baax ci lislaam. Qu anfusakum wa ahlikum naaran, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, di yaraat njaboot gi, di leen jàngal lislaam, di am ak ñoom ay toogaay. Su fekkee am nga mustawa mën a waxtaan baax na, soo ko amul nga wut bande yu xaw a demee ne yii ñuy waxtaane tey. Am na mel ni moo ko daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku daan wax Mansour Niang, da daan tasaare kaset yooyu, da ko daan planifié, da lay wax ne kaset bii heure añ nga koy teg. Waaw, buñ taajee bool bi ba nga xam ne fàqmaan yeeg taxawaalukat yeeg yépp moom fokk ñu ñëw añ si moom. Tegal fee rajo bi rek andi ba mu sës. Buñ bëggu sa dégg buñ añ. Waaw, buñ añ, nañ la fi bàyyi sa añ, buñ la fi bëggee bàyyi sa kaset, nañ la fi bàyyi sa añ. Ah, gannaaw yaa joxe añ bi, te boo ne kay di déglu waxtaan, ñu ne oh paa bi waaye ñu déglu wuñu yooyu, musique la ñuy déglu, musique la ñuy déglu. Nga xaareen ba añ rek, nga teg bool bi rek, teg bande bi, bàyyi ko mu dégg rek. Bay boo muy mecc, mi ngi mel ne picc moo jam rek, mu lay wan ne bal bi soo ma di naaw di dem, tàngoor la ko jàpp rek, waaye dana daanu, dana daanu. Am na loo xam ne ku ko dégg ci dëgg, da ngay bëgg bëgg nga jóg di juwaay, waajee soof rek, waa ji daal li wax, waa ji daal li wax tegu ko fenn waay, di war a teg sa bopp, di wax sa bopp. Su di dégg ci dara loo xam day ñëw, waay waay day wax rek, waay day tegu ko fenn. Day mujj bu yegg ay la yéwén, day wax dëgg Yàlla, waa ji daal li mu wax dëgg la, foofu rek lay mujj. Moo tax bul ne kii li mu koy wax du ko jariñ, waxal rek. Gis nga gaa yi dañ ne leen lima ta'isuuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban qaalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dafa am ñu doon waar ay nit ñu dégg ñu ne way yéen lu ngeen di waar nit ñoo xam ne ñoom fokk ñu al ko. Lima ta'isuuna qawman allahu muhlikuhum, ñu ne leen ma'ziratan ila rabbikum, dañuy dogal ngànt suñu digganteeg suñu borom, dañuy bañ Yàlla nenu yéene leen seetaanoon. Bul gis nit lu mu dëng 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 rek di koy waxal dëgg mu dégg rek, ndax Yàllaa xam kuy gindi, wa la'allahum yattaqun. Moo tax kon heure yooyu lu jar di boroom kër na koy exploité, parce que itam nag ñoo xam ne li ngay def ci bitti di leen dundal ba noppi bootu sax ñu nar laa doole bàkkaar, lekk sa dépense bi ba noppi dem mooy ji ko Yàlla. Ah, kon del jéem a profité def ci ñoom dara. Mooy loolu moo waxoon heure yooyu nga teg buñ dee añ ak buñ dee reer, nga fexe ba teg rek. Waaw, ku bëgg a dégg dana dégg, ku bëggut a dégg dana dégg. Koo xam ne ne nga bëggatoo dégg bul añ si, moom ñu bàyyi la sa te ñëpp ay añ si moom, ndax amuñu lu ñu añee. Kon nag Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azab annar. Subhanaka allahuma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.